أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق عين الحق طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Misbah TV, ñi ngi dellu si waat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu jàmm ci suñu diine, defal ñu jàmm ci suñu njaboot, defal ñu jàmm ci àdduna, waaye defal ñu jàmm àllaaxira. Yàlla ñu ko Yàlla boole. Di nuyu, macha Allahu taala, mboolem ñi nga xam ñi ngi seetaan seen télévision Misbah TV, di leeru xadaratu tijaniya, di leeru diine ji. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm te aar. Xam naa tey ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci suñu jotaay daara bi ñu dippee tafsiru ayatil ahkam. Tafsiru ayatul ahkam, tey ñi ngi leen fas yéene tànnal ayat yoo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñi ci jàngal maandu, ca mooy al adlu. Mu mel ni tomb la boo xam ni yaakaar naa soxla nañu ko lool, mësuñu ko dañ di ko soxla ci àdduna, waaye rawatina jamono bi ñu toll, ndax dem nañu ba, macha Allahu taala, maandu te nekk loo xam ne lu tumuranke la. Waaw, maa ngi koy wax benn mbokk, ma ni ko boo xoolee turu Yàlla yi li muy bari bari bari, tur bu ci nekk Yàlla jël na ko jox ko nit wala mu jox ca nit lu bari, ba mu des benn tur. Ca tur boobu mooy al adlu. Al adlu mooy maandu. Yàlla subhaanahu wa taala ci turam yi sell yi bokk na ci al adlu. Waaw, adlu, maandu googu nag, Borom bi subhaanahu wa taala, ma ni dafa mel ni mooy li tumuranke ci jaamam yi. Moo tax doo demee ci Alquran doo fa fekk benn aaya, wala boog gisaguma fa benn aaya boo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala sant na jaam yi ngir ñu jël benn ci ay melokaanam melowoo ko. Déedéet. Waaye turam boobu nga xam ni mooy maandu, mooy al adlu, Yàlla nee na maa ngi sant nit ñépp nag nañu amee melokaan boobu, ca mooy melokaanu maandu. Inna Allaha ya'muru bil adli. Yàlla nee na li ma leen di digal mooy ngeen maandu. Waaw, lan mooy maandu? Mbokk yi, maandu dafa nekk loo xam ni jikko boo xam ni ak melokaan boo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala mbooleem yonent bu mu mas a yónni digal na la nga melowoo melokaan boobu, waaye digal na la nga digal say nit ñu amee melokaan boobu, ca mooy al adlu wal qist. Yaa Daawuda inna jacalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bilxaqi wala tattabici alhawa fa yudillaka an sabilillah. Yàlla ba muy wax ak yonent Yàlla Daawud, ku ne xam na ni yonent Yàlla Daawuda bokk na ci yonent yi nga xam ne Yàlla da leen joxoon pouvoir yu jéggi dayoo. Waaye Yàlla la mu yabe woon yonent bi ba mu ko koy jox, daf ni ko li ma la sant yow Daawuda mooy na nga maandu ci li ma la jox. Lu ko may danaa rocc nubuwa gi, maanaam yonent gi ma la jox, su fekkee maandu woo dinaa ko nanguwaat jël ko ci yow. Wilaaye gi ma la jox dinaa ko nanguwaat jël ko ci yow. Mbaax gi ma la jox dinaa ko nanguwaat jël ko ci yow. Bi maanaa soo ñàkkee jikko yi maandu yow Daawuda, mbooleem lu ma la joxoon dinaa ko jël. Ca pourtant bi Yàlla di wax ak yonent Yàlla Daawuda daf ko askanale comme ku ko représenté ci kaw suuf. Mu ni ko yaa Daawuda inna jaalnaaka xalifatan fil ard. Yow Daawuda maa la jël ngay def la ngay yonent, muy benn. Ñaareel bi, ma def la ngay sama représentant ci kaw suuf. Yàlla nag buy tànn représentant ci kaw suuf du tànn n'importe qui, déedéet. Waaye am na loo xam ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala di natt ci yow ba tax mu jël pouvoir jox la, jël kartan jox la, jël àtte jox la. Mu ne ko yow Daawuda nag, kon nag li ma lay sant mooy faxkum bayna naasi bil xaq. Li ma lay sant mooy na nga àtte dëgg.
Na nga atte maandu, waaye bul topp sa bakkan mukk. Wala tattabi'il hawa. Waaye ngalla waay yaa Daawuda, doole ji nga am ak nubuwa gi nga am, man Yàlla maa la ko jox. Kon na nga attee ci dëgg, waaye bul attee sa bakkan. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax yonent Yàlla Daawuda bi sarixi ayaati alquran. Waaw, noonu la ko aaye alquran bi nettalee: wala tattabi'il hawa, bul topp sa bànneex, bul topp sa bakkan, yow Daawuda, fa yudillika an sabilillah. Soo toppee sa bànneexu bakkan rek, Yàlla nee na ko di nga sànk ba def loo xam ne lu naqari la sa borom subhanahu wa taala. Te Yàlla nee na bu boobaa nag di nga perte àdduna, perte àllaaxira. Kon mbokk yi, ngeen gis ni Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ak yonent Yàlla Daawuda, la mu ko sant du lenn lu dul maandu. Waaye ci kanam di ngeen gis ni gën gi mbindeef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gis nga moom bi mu ñëwee, bokk na ci déclaration ya mu njëkk a def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy la mu jàkkaarloog waa Màkka ni leen: wa umirtu li aadila baynakum. Allahu akbar. Wa umirtu li aadila baynakum. Yonent bi dafa jàkkaarloog waa Màkka ni leen: man de, li tax Yàlla yónni ma ci yéen, li ma Yàlla digal ngir ma doxal ko sama digganteeg yéen mooy maandu. Xoolal ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak waa Màkka ñi nga xam ne ay yéeféer lañ. La mu leen njëkk a wax mooy: wa umirtu li aadila baynakum, Yàlla dama digal ma maandu sama digganteeg yéen. Mbokk yi, loolu jàngat bu rëy lañ ci war a def, te mooy ndekete Yàlla subhaanahu wa taala du yónni nit mukk wala mu jox responsabilité nit mukk lu dul ni sant na ko nag na làmboo jikko boobu nga xam ni mooy jikkoy maandu. Moo tax Borom subhaanahu wa taala wax ni: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dhil qurba wa yanha an il fahshai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ra mbokk yi, du hasard aaye bi ngeen gis imaam yi, amul daanaka benn imaam buy xutba bisu aljuma lu dul ni buy jeexal xutba gi aaye bi lay jàng. Lan moo tax? Kon ñu war a xalaat ni waaw, aaye bi lan moo ci nekk? Léeg-léeg damay faral di wax ni jullit ñi li leen yitteel dafa bariwul. Waaw, daanaka seen àdduna rek moo leen yitteel. Waaye aaye bii liñ koy dégg ci seen nopp aljuma ju jot, imaam bu xutba su jeexalee xutbaam, balaa mu naan Bilaal bismillah, ñu dégg ko mu jàng: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Yàlla nga ko wax ci Suratu Nahl aaya 90. Yàlla mi ngi wax foofu ci ay ni: man de, man mi nga xam ni maay seen boroom, li may digle, li may digle, waxul digal naa ko yonent yi dong de, déedéet mbokk yi. Waxul digal naa ko malaaka yi, déedéet. Waxul digal naa ko jullit yi, déedéet. Dani inna Allaha ya'muru bil adli, man Yàlla maandu te laa digle. Kon digal na ko ñëpp, amul xejj ak seen. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhu ba muy firi aaye bi dafa wax ni, tafsir Saadi dafa wax ni: fal adlu alladi amara Allahu bihi yashmulu al adl fi xaqihi. Mu ne gis nga, maandu bi Yàlla njëkk a digle mooy nit ki na bàyyi xel digganteem ak boromam d'abord. Fa la maandu tu commencé. Bu fekkee bàyyi nga sa xel sa digganteeg sa borom, noo def maandu? Mooy al adlu bayna abdi wa rabbi. Bàyyil xel sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala rek nga maandu. Mu ni ñaareel bi, wa fi xaqi ibaadihi, nga bàyyi xel àq yi Yàlla subhaanahu wa taala gàll ci saw loo sa digganteeg sa moroomu jaam. Waaw, boo bàyyi xel àq yi Yàlla subhaanahu wa taala dex ci sa digganteeg sa moroomu jaam, ca mu wóor la ni àq yooyu ëllëg yawmal qiyaamati Yàlla dina la ko laaj ca alaysa Allahu bi ahkamil xaakimiin. Yàlla nee na wallahi képp kuy atte, man Yàlla subhaanahu wa taala maa la dàq atte. Ca lu waay atte ci àdduna dinañ ko atte waat ëllëg yawmal qiyaam. Kon As-Saadi wax ci tafsiru aaya bi ni kon nag jaam bi war na xalaat digganteem ak boroomam, waaye ñaareel bi war naa xalaat digganteem ak ay moroomam. Mu ne ci ndaka mu ni fil xuquqil maaliya. Gis nga, maandu mooy alal ju sa mbokk jullit am Wala sa mbokku jaam am, maandul ca alal jooju, bul ko jalgati. Mbokk yi, ñaata yoon la ñuy gis jalgati ci wàllu alal? Kan moo maandu ci wàllu alal? Kan moo ci maandu? Wallahi, lu tumuranke la, lu raar la. Bari na ku ñu dénk alal, nga jàppee ko sa alalu bopp, def ci lu la neex. Ban njiit ngeen gis mu maandu ba alal janu ko dénk mu jël ko di ko jëfandikoo ca na ko Yàlla subhanahu wa taala santaane, ca na ko ña ko jiital santaane? Déedéet. Al xuququl maaliya, ndax àq jooju nga xam ne àqu alal la dox diggante jaam ak moroomu jaam, Yàlla subhanahu wa taala du ko laaj yawmal qiyaam? Aha kay, ëllëg yawmal qiyaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tazalu qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusalu an arbain: an umrihi fima afnaah, wa an shababihi fima ablaah, wa an maalihi min ayna aktasabahu wa fima anfaqah, wa an ilmihi maada amila bih. Yonent bi nee na képp ku dekk ci sa bàmmeel, nee na boo taxawee tànku càmmoñ balaa moo fekki tànku ndeyjoor, demagoo ci ardul mahshar de, àggagoo sax fañ lay xisaabe. Yonent bi nee na nga génn sa bàmmeel, nee na balaa tànku càmmoñ di fekk tànki ndeyjoor yi, dañ la arrêté, posé la quatre questions, ñeenti laaj dinañ la ko laaj. Il faut nga tontu ci laaj yooyu soog a avancé. Allah kon mbokk yi, laaj yooyu jar naa bàyyi xel. Ñeenti laaj a ngi yoo xam ni képp ku dekki ci sa bàmmeel, balaa ngay dem wuy ji sa boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñeenti laaj yooyu dinañ la ko laaj ca di nga ci tontu. Laaj yooyu mooy ban, yan laaj? Mu ne bi ci njëkk bi, an umrihi fii ma afna. Dinañ la laaj yow sa dund gi, résumé ñu, nga wax ñu sa dund gi ci loo ko jeexale, sa temps bi nga amoon bi nga juddoo majeur ba bi nga génne àdduna, ci lan nga nekkoon. Yaakaar naa reportage boobu nag mooy bi matale. Nga war a def reportage sa dund gi yëpp. Waaw, lépp loo mës a dugg, man de ci nangam laa nekkoon, lii nekkoon sama mbir, daan naa def nangam, daan naa def nangam, daan naa def nangam, wax la nga daan def lépp, ca la ca gën a yéem. Looloo ci gën a doy waar. Dëgg rek ngay wax, mënoo wax leneen lu dul dëgg, ndax Yàlla subhanahu wa taala mu wax ni: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Xam naa mbokk yi, fa mel ni technicien bi ñuy signalé di ñu wax ne li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa dañuy teg foofu suñu baaraam rek, jox leen dig daje incha Allahu taala ci waxtaan wi di ñëw, ñu gën a xuus ak yéen bu baax a baax a baax ci melokaan boobu nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ñu sant ñu mel ko, te mooy ñu am jikkoy maandu ci suñuy doxalin, suñu digganteeg suñu boroom, waaye suñu digganteeg jaamu Yàlla yi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman ida duu ila Allahi yulabbuuna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.